ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 22 ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru mee ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahumma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Xadisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: tàngaayu yaram mi ngi bàyyikoo ci uppuk sawaraw jahannam, kon na ngeen koy serale ci ndox. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxumma min fayhi jahannam fabruduha bil maayi. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.